Mbaa xam nga ne sama maam moo daan rey wàllu yi, maa ngi nii tey taxaw. Ah, kon nee na ko yow ñëw naa ngir rey si la. Sëñ Tuubaa jël xalima gi jox bi ko mel ne ku koy song. Waalam annaka lasta bi jaddikal xattaal wa ana lastu kaman kaana jadduka yaqtuluhum. Maa ngi lay xamal ne doo sa maam ma daan rey, man mii duma ñu sa maam daan rey. Ngóor si di def jenn ter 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 ba yàgg, jaasi ji ne put rot, mu ne waqet di dox ba ne mes gisaatu ko. Yu bare bari xew na foofu tefesu géej gi ba tey soo demee 100 at, waaye barab ba tey na mu wéete dafa mbartal wuti géej gi. Xalaatal jamono yooyu nga xam ne godd yi, xeeti godd ay yooyu toll ne weñ wala ëpp ko, nga xam ne bu la ci matt bàyyi la tooke joo xam ne mën na laa siburu siburu su la faat. Matt amu fa, matt boo ko fa amee dañ koy importer mu traversé géej gi ñëw. Te nee na daawuma nelaw boobu guddi, waaye ndaw suñuy wax Aminatu Sëy ak boroom këram bi ñuy wax Yelli Sëy, nee na luñ ma masaan a yónnee ci poste bi ñoo ma kindi foofu. Li fi nekk ci xew-xew kenn xamul, maanaam fi ñu toll nii daanaka desoon na lu mat lu jëg 100 xew-xew ak i xese yoo xam ne mënees na ko fee wax. Waaye comme nee ngeen da ngeen a am ay question, nañ barkeelu ci question yi tuuti, kon après ngeen jox jàngkat yi. Bisimilah, jox leen ko benn micro. Am am. Bisimilah.
Jërëjëf Serigne Saliou Sow. Laaj bi fi njëkk a ruuj, mbokk mi mu ne dafa tawat tawat ju metti, am ab chrétien ku dul jullit ku ñëw ni ko nañ dem mu yóbbu ko ci seen jàngu bi ñu faj ko, suñ ko fa yóbboo, suñ ko ñaanalee dina wér. Muy laaj lu ci sariya wax ba mooy laaj bu njëkk bi.
Laajam bi laaj bu am solo la. Li sharia wax ci loolu mooy bu mu dem, bu mu xam jàngu ba. Dem ci jàngu ba xaraam na ci moom, dem kooka di ko ñaanal xaraam na ci moom. Moom bu gëmee li ko kooku wax, bu ko gëmee rek ak génnam ci lislaam dal nay taxaw. Ndax kooka bu demee la muy tudde ne mu ngi koy ñaanal du ak ñaan, ay shirkiyaat, ay xiram, ay njabartu moom lañ koy defal. Xam nga tubaab yi ñu mën a def magie lañ, tubaab yi ñu mën a def njabart lañ, xeeti njabartu gune dañ koy def. Dañuy wut ñu mel noonu nag dugal leen ci seen biir. Fee may nekk ca Ndakaaru Pikine, mas naa toog benn bis gis ñuy jël ab oto takk ci seen haut-parleur yi di romb noonu naan képp koo xam ne am nga tawat, boo ñëwee ci cinéma Elilal, waa jàngu bi ña nga fa danañ la ñaanal. Jullit yu bari yu sàggan demoon ca. Am na soxna soo xam ne xamoon naa ko nii, xam turam ak santam, mu dem ca ne ña ngi koy ñaanal ngir tawatam ji wér. Soxna soosa fi ñu toll nii ba mu duggee suuf ak léegi kenn xamul kañ la, maanaam xanaa daf faa jóge yëf yi gën a yokk. Sëñ bi, mbootum Yàlla nekkul ci fudul lislaam. Bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba ba àddunay tukki, lu la nit wax ne diine la du dëgg. Lu jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ay diine ngi fi woon, yahudiya mi ngi fi woon muy judaïsme, nasraaniye mi ngi fi woon, dégg nga de, christianisme. Waaye bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xasee ba ñëw, wa man yabtaxi xayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina. Suñ borom nee na ba ba àddunay tukki ku jàppe diine lu dul lislaam, nee na deesul la nangul te àllaaxira dafay perte. Jullit xaraam na ci moom mu seeti labbe wala seeti waa kër labbe. Mbaa xam nga ne boo nekkoon ci lislaam, sa baay nekk ci jeneen diine, sa baay moomu bu faatoo danga koy bàyyee waa diineem ñu toppatoo ko dem rob ko, yow doo ànd ca rob ba. Kañ la la koy nangu, lañ la koy nangul? Ni ko borom risaala waxe, mooy bu fekkee amul kenn ku ko rob nag, yow war ngaa dem robi ko. Waaye boo koy robi, doo ko robi ci seen cimetière yooyu de.
Doo ko rob ci armeelu jullit, doo ko rob ci armeelu catholique yi, doo ko rob ci armeelu juif yi. Ndax boo ko robee ci seen armeel yi rek mooy nangul nga ne seen diine jooju diine la. Doo ko rob ci jullit ndax bokkul ci jullit yi. Kon fa diggante ñaari armeel nga koy rob wala nga seet ko beneen barab boo ko rob. Seetlu nga li ma la wax. Da nga Ndakaaru ngay gis jullit yu sànku nag, xamuñ dara ci diine, dem dugg ca église ba ñuy wër seenum néew, muy ànd ak ñoom di wër naan sama dëkkandoo la woon, sama xarit la, moral ma ñëw di def ak moom tàggatoo bu mujj. Loolu xaraam na, loolu xaraam na, xaraam naa dugg, xaraam naa dem fa ñuy tudde seeni ñaan, rawatina yow si jëmi bopp ñu naan dañ lay raay. Buñ la raayee dugal la tooke joo xam ne dootoo tàqali ko moom. Bu lu jamono yii rek daanaka ci weer lay toll. Bi ma daataan jógee États-Unis, New York, xale boobu di jaay computer yi ci sensi Mundoy Njaay mi ngi may nett lu mel noonu, xale bu jigéen boo xam ne dafa feebare woon fii. Bi mu demee nee na ñu naxtaan ko, mu ne waaye ba mu demee kër labbe dafa am yuñ ko defal daal, mu commencé yëg ne léegi mi ngi tane. Waaye moom it daal di nettali ne ba mu daataan ñëw foofu da am njabar yuñ ko santoon mu def ko fi. Ma ne ko kookay sëñ ba mu soree lislaam daa yàgg, ba mu nangoo dem ci njabarkat bii sax nga xam ne waxu la ne chrétien la wala catholique la, waaye mi ngi lay tuddee ne julli la, waaye day defi njabar, jël ay béjjën di ci muur ay morso yu xonq ak jël ay pettaaw ak jël ay buum yu fale di ci laxas. Kooku rek dem ci moom xaraam na. Sallallahu alayhi wasallam nag boo jógee dem ci moom weddi nga li waa Yàlla wàcce woon ci man. Bu la xabaaree lam la xabaar gëmoo ko, waaye jóg nga dem ca moom, nee na ba fa 40 fan loo fi jaamu Yàlla du ko nangu, te boo fa dee yaa ngi ci danger. Kon li ma la tontu foog naa leer na ci sa laaj boobu. Bisimilah, kii dafa am lu mu bëgg laaj.
Waaw, man de damay laaj jëf ju ma def.
Waaw.
Jëf ji nag nekku ci tey, nekku ci ne dama gëm seen diine Damaa toog sama liggéeyukaay jàkkaarloo ab église.
Waaw. Waaw.
Chrétien yi indi seen néew.
Waaw.
Néew walaay di ñaa ngi may dégg.
Ngi jàll, ngi jàll, waaw. Ñu ngi lay dégg.
Bañ indee néew ba, ña ko indi.
Waaw.
Kenn ci ñoom ma xam ko.
Waaw.
Ma jóg pour dem laajte ku faatu.
Waaw.
Waaye néew baa ngi ci oto bi.
Waaw.
Mu ne ma ay suma waajur moo faatu. Bisimilah, jàppale ma ñu dugal ci biir. Wallahi ma jàppale ko. Ma jàpp ci kees Ñu dem teg ko ci buntu église.
Waaw.
Man mii Muslim.
Ca buntu église ba.
Waaw.
Waaw, fekk xamoo ca dara.
Waaw.
Fekk xamuloo fu la lislaam yemloo ci lu
Waaw, mu ngi loolu la moo tax mu bëgg a leeral loolu.
Waaw kay.
Waaye jàpp naa ci kees bi. Dañ dem ko ci biir buntu église bi, ñu teg ko fi ñu koy teg noonu. Pour def bi.
Waaw kay.
Ni ma tiit nag.
Waaw kay, yow amoo ci woon xam-xam.
Waaw, def naa jëf.
Xoolal, Alxuraan daf ne fa man jaahu maw'izatun min rabbihi fantaha fa lahu ma salafa wa amruhu ilallahi. Nee na am na mbir umpale nga ko, am waaraate wu jóge ci Yàlla dikkal la, nga daal di arrêté. Nee na sa mbir a ngi ci Yàlla, loolu Yàlla doo ko topp. Kat sa mbokk mi dul ab jullit, xam nga fu la lislaam yem loo moom. Yéen a ngi dëkk nii, am ko faatu, lislaam may na la nga dem ba fa àgg, dem ci njaboot ga fa des. Xam nga olof Sénégal sax, olof yi am nañ baat yu ñuy wax yoo xam ne ñaan newu ci, leneen newu ci, baatub sigil ndigaale. Sigil ndigaale mën nga koo wax catholique bi, mën ko wax juif bi. Lislaam may na la nga maslaa, ndax fii àdduna da ngeen a war a maslaa ci àdduna. Mën ngaa dem bàgg ne ko sigil ndigaale, ah sama waa ji, yow sa waajur dafa faatu, waaye sigil ko ndigaale. Man war ngaa dem ba ci këram tamit moom moomu jaale ko. Waaye ki faatu moom lañ la wax, même bu doon sa baay, parce que doo ko doon, du la doon. Ku jullit ak ku dul jullit, lu sa baay bari alal ay milliards et milliards, yow ngay jullit doo doon benn dërëm ci moom. Yow it ngay jullit faatu bàyyi ko fi te du jullit, benn dërëm du ko doon ci yow. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar yi ne maanaam ñaar ñu bokkul diine du ñu donnante. Loolu ñuy jàngale xam-xamu miraas sax yooyu danañ ci tërkiis gën ci. Waaye li ma lay wax daal, beneen yoon bul jàpp ci jaatu ku dul ab jullit, bul dem buntu église, bul xanaa dugg église fenn. Te it du suñ ngirum Malik mii nag. Boo dee tukki bitim réew moom li may wax xam nga ko, man danaa koy faral di wax. Xam nga New York boo fa demee ba tey kër Sëñ Tuubaa gañ fa am ci taawu Cheikh Mourtada, bisub àjjuma police daa ñëw baareel ñu talibé baari talibé ñu julli fi. Léegi defatuñ ko, waaye bisub Korite ak Tabaski léegi benn ponk lu cooj, maanaam ponk lu église bu ne foofu moom la murid yi dem luye ko. Ah, ñoom nag seen église yi bokkut ak église yi nekk fii, xam ne dañuy yett dara di ko tuddee am Mariama ak Jésus. Ñoom seen yëpp dañ koy wékk ni taalibe yi ñaare dana am guddi yu bari yu ñu fay def conférence yu bari, dañuy dem lu yëpp église daay dañuy ñëw Ñoom it wékk fa seen photo yi Sëñ Tuubaa ba nga xam ne boo ci xamul ne boo duggee da ngay foog ne xanaa ak kër Sëñ Tuubaa. Ah, waaye loolu dama lay wax ne la bu dee ngirum Ahmad ibn Hanbal, ngirum imaamu Malik mi nag moom dafa tere dugg église ala kulli haal. Waaye nag bul fàtte ne dañuy jàngale ci ulamaawul usul. Ulamaawul usul dañuy wax ne ad daruraat tubihul mahzuraat, dañuy wax contrainte, loru dana dem ba daganal lu ñu tere. Mooy lan? Comme ñooñu ñu ngi bëgg a julli te mbooloo mépp xajuñ ci kër sëriñ bi te sañ ñoo baare tali bi, naa bu ñaane sax ñu may leen ñu baare ko nag. Ah, ñu ne église bi ñëpp xaj nañ ci, ñu luyee église bi, nga xam ne léegi lor la, contrainte la, li moo tax ñu def ko. Su boobaa te am na ci borom xam-xam yi ku ko daganal, su boobaa dañuy wax ne dagan na. Imam Malik nag moom dafa lànk ba tëdd ci ñag ba, ndax nee na jullit bu tàmmee du dugg église rek, bu yàggee moo rafetlu seen diine, te bu rafetloo seen diine rek mën naa ubbi fenêtre bis ba mu ne sërëx daanu ci seen biir. Waaw, foofu la Malik sukkandiku it ba li sere ay daganal jullit takk jabar, jabari juif wala chrétien. Malik dafa bañ, ndax Malik nee na góor làmmiñam dagan na mu dugg ci gémmiñu soxnaam, làmmiñu soxnaam dagan na mu dugg ci gémmiñam. Mu ne sa soxna sii du jullit, mu di naan sàngara, naan sàngara ba biiram bi fees dell ak sàngara, gémmiñ ngi mu tooy xipp ak sàngara. Nee na nga tëdd ak moom sa làmmiñ ak làmmiñam, mu ne ndax mën ngaa war sàngara? Malik moom mbiram dafa sévère, te ñun ci am ngiram lañ nekk. Fii yaa ngi ko bari na élèves yoo xam ne léeg-léeg ñuy poser question, dañoo tukki dem ci réewu Europe yi, waxtu julli jot, léeg-léeg ñaare dara nekk fa lu dul église, mën nañ faa julli, mënuñ faa julli. Waaye liñ mën a wax daal mooy lu dem ba nekk contraire, nekk daroora, su booba sharia mi ngi mel ne fi bu nit fotoon tey, lekk ba yàgg mu fot, tibu ñam bi mënut a jàll, dëkk bi yëpp ndox amu fi, sàngara dong moo fi am. Sharia daganal na ñu sotti ci gémmiñ gi sàngara ba fot boobu jàll, waaye bu fot bi jàll rek sàngara araamat na ko. Nit bu xiifoon tey bay waaj a dee, di dox ba ci àll bi gisul lu dul mbaam mu dee, même bu dee mbaam xuux, su booba sharia amee nag mu lekk ci ba soowee bakkanam, wut ci yóbbal nag. Waaye bi su gisee xar wala ginaar wala nag rek, li mu yoroon xaraam na, ndax Yàlla dafa fonk bakkanu doomu adama. Kon loolu lañu amoon lu ñu tontu ci laaj boobu.
Waaw.
Am na beneen.
Waaw, benn bi rek ñu jël ko ndax ñu mën a dugal jànkat yi, ñu jéggalu ci laaj yi des.
Waaw.
Ndax xam naa bari tuuti. Kii dafay laaj, mu ne dafa dégg ñu ne bu fekkee ni dangaa am janaba ci sa yaram, boo duggee ci biir géej sangu, janaba gi set. Muy laaj ndax loolu lu wér la wala sangu farata mooy li wér.
Ah, bañ a wér biir géej. Xoolal, xool nga géej, sallallahu alayhi wa sallam nee na taxoorun maa'uhu xillun maytatuhu. Géej loo soo doon dawal sa gaal, loo fekk mu medd ci biir géej dagan na, jëlal lekk. Ndox mi taxuur néewul taaxir de, taxuur mooy lu laab tey laabal. Ndoxum géej laab na te day laabal, am medd yi dagan na. Waaye nag sew-sew bi ma lay wax foofu, bu dee bu duggee ci biir géej na sangu de, dugg na ci biir géej, waaye fu mat a raxas na ko raxas, fu mat a bomb na ko bomb de. Noonu ñu la wax, nga xam ne dana raxas jumbux bi ak li ko wër ba ca wóom yi, kanam ak ginnaaw, mi ngi ci biir géej. Waaye nag xam nga ndoxum géej dara mënu koo sobel ndax bari waay gi. Bu doonoon ab deq ak ndox su tuuti nag moom nga dugg ci, daanaka tepp tepp sa ñaari tànk sa xajuñ ci, su boobaa lu ko sobeel yomb. Waaye géej ak dex kenn mënu koo sobeel. Na dugg ci biir, sàmmonte raxas jumbu xam ba ci wóomam, wëndeelu, raxas ba mu set, daal di wëloo def njàppum benn benn moobu. Su ko defee gis nga ni la ko Sëñ Tuubaa jàngale ci tasawudu sixaar, as raxas sa bopp bi, bomb sa bopp, yaa ngi ci biir ndox mi, moo xam ne daa nga nuur ci biir, raxasal bopp bi ñetti yoon, daal di def nii ci biir nopp bi, def nii ci nopp bi, raxas doq gi, raxas sa pàq bi mu wàcc ba ci wóom bi, nga arrêté dem ci côté droite bi, dem ci côté gauche bi, àggale diggante wóom bi ba fa njàpp ma yemoon, gauche, ndeyjoor ak càmmooñ, raxas ginnaaw gi, raxas biir bi, raxas dënn bi, ca ngaayal farataa ngi noonu. Moo xam da ngaa taaju bi ñu waar wala robinet bi sas bi tiim la wala nga dugg ci biir géej, na nga sàmmante. Waaye xam nga ki la wax nag ne man sañ ngaa fekk géej rek nga plongé ne dëggu ci biir ba tooy rek génnaat, déedéet, loolu doyul ca gaay de, kooku sangu woo dara, nga sàmmoonteeg loolu. Kon an mu jeex na wala ñu arrêté foofu?
Asalaamaaleykum, sëñ Saliou Sow.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu di leen siyaar. Ñun waa daayira 18 Safar.